بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñi fas yéene woy ci la ñu tàmbale woon, mooy leeral téere wu màgg wi di kitaabu tawxid, bi nga xamante ni Yàlla ci xewalam ak man-manam ak kattanam ak yërmandeem yombalal nañu ñu tàmbale taataan li ca rot ci ay jàngale yu mag yuy dellu nag ci buntu wi nga xamante ni mooy buntu lislaam, ci buntu wi nga xamante ni mooy buntu bu gën a rëy ci lislaam, ci buntu wi nga xamante ni saa su yewandee la ca topp dina yewan, waaye nag saa su xajame la ca topp moom munta baax. Muy buntu lan? Wéetal Yàlla ci jaamu guñ koy jaamu, jegleel ko jaamu gi. Jël nañ ci nag aslëf ci buntu bi jiitu, xamante ni borom téere bi di Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da ko ubbi woon ngir leeral ci, leeral ci atte loolee di wéetal Yàlla. Lan mooy atteem? Gisoon nañ ni atteem moom mooy ni dafa nekk farata war ci bépp jëmm, muy jinne muy nit, mu wéetal Yàlla ci jaamu gi mu koy jaamu. Jëloon nañ ci nag aslëf. Ñu ñaan Yàlla li nekk suñu kalam lépp mu yombalal ñu ko, may ñu ci lixlaas, daal di koy barkeel. Naam, tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: وقوله تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا، إلى قوله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه، الآية.
Mbokku jullit ñi, fii borom téere bi dafa rotal laay ji Yàlla tudd ca saar woowee di suratul An'am. Yàlla nag di digal yonant bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: qul, waxal, taalaw, ñëw leen, dikk leen, atlu, ma jàngal leen, ma xarama rabbukum alaykum, li seen borom xaramal ci seen kaw. Dikk leen, ñëw leen, déglu ma jàngal leen li seen borom xaraamal ci yéen. Mu tudd ci nag ay mbir, tudd na ci lu toll ak 10 mbir. Mu jiital ci mu ne: alla tushriku bihi shay'a, mooy bu leen ko bokkaale lenn wala dara wala kenn. Mbokk jullit wi, laaye ji laaye gu màgg a màgg la. Moo tax boroom xam-xam yi dañ ko tuddee ayatu alwasaaya al ashara, mooy laaye ji nga xamante ni li mu ëmb mooy 10 dénkaane yoo xamante ni borom bi da ko dénk jullit ñi. Aaya bi nag li tax ñu tuddee ko noonu mooy comme nu ma la ko waxee, dafa ëmb 10 dénkaane yoo xamante ni Yàlla moo ko dénk jaamam yi. Bu ci jiitu nag mooy lan? Mu tere leen, moom borom bi subhaana, mu tere leen lépp loo xamante ni bokkaale la. Loolee nag boo ko settantale, li muy wundu rek mooy ni ndekete yow li di bokkaale tooke gu mag la, danger bu mag la. Looloo tax Yàlla ba muy joxe dénkaane yu mag yii, li mu ci jiital mooy lan? Mooy tere jaamam yi boobee bokkaale. Loolee nag tere leen bokkaale, lu muy wundu mooy ni mu ngi leen di digal safaanu bokkaale. Ndax buñ la teree lenn, loolee lu muy tekki mooy ni ñu ngi lay digal li wuteeg moom. Ku la tere naan, Wala boog ku la tere nga nelaw, mu ngi lay wax na nga xippi xoole. Kon boog Yàlla bu teree jaami ñu bokkaale ko, loolee lu muy wundu, mu ngi leen di digal ñu wéetal ko moom bopp borom bi subhanahu wa taala, mu ngi leen di digal lii di tawxiid. Mbokk jullit ñi, bu ñu settantelee laaya ji, dañuy fekk Yàlla di wax yonante bi ne ko wax leen nañu ñëw nga jàngal leen, mooy nga taril leen ma xarama rabbukum alaykum, lu seen boroom xaraamal ci yéen. Mbokk jullit ñi, bu ñu seetloo Alquran, Alquranul Karim, lépp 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 la yoroon yonant bi salawatu rabbi wa salaamu aley war a jàngal nit ñi, war a tari nit ñi ba ñu dégg ko. Ndax nag loolee la ko Yàlla digal. Yàlla mooy wax ci Alquran: innama umirtu, muy wax yonent na wax nit ñi, innama umirtu an abuda rabba hadihi al balda alladi harramaha. Man de digaluñu ma dara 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 lu dul lii. Yonent bi la Yàlla di wax na wax lii: digaluñ ma lenn lenn lu walis lii. Mooy lan? Mooy ma jaamu rabba hadihi al balda, borom dëkk wii muy Makka, muy Yàlla subhanahu wa taala, alladi harramaha, moom mi ko jox wormam. Digaluñ ma lenn lenn lu dul ma jaamu borom dëkk wi di Makka, moom mi nga xamante ni moom borom bi nga xamante ni moo jox dëkk wi worma gi mu am. Wa lahu kullu shay, moom mi nga xamante ni moom moom lépp. Wa umirtu an akuna min al muslimin, te dañ ma digal ma bokk ci ñi jébbalul Yàlla ci lan? Wéetal ko moom kot, jaamu ko moom kot, walis keneen wala leneen. Wa an atluwa alquran, waaye dañ ma digalit ma jàng Alquran. Kon boog moom yonent bi alayhi salatu wassalaam dañ ko digal mu jàng bépp bépp saar, bépp aaye, mu tari ko nit ñi ba ñu dégg ko. Waaw, bu nekkee loole mooy farata ci kawam moom yonent bi alayhi salatu wassalaam, li tax nag Yàlla ci laaya ji mu tudd yi mbir walis leneen wala leneen ci Alquran, tudd yile mbir ne ko waxal nit ñi nañu ñëw nga jàngal leen ko ba ñu dégg ko. Loolee lu muy tekki rek mooy ni mbir yii, Alquran lépp am solo, waaye mbir yi seen solo feddeliku na, mbir yi seen solo feddeliku na. Te mbir yi nag, mbokk jullit ñi, la ca jiitu mooy lan? Comme nu mu ñëwee mooy lan? Mooy tere nit ñi ñu bokkale borom bi subhanahu wa taala. Kon boog loolu li muy tekki mooy ni li ëpp solo ci diine, ci li ëpp solo ci lu ñuy war a tere doomu aadama yi, mooy tere leen ñu bokkaale borom bi subhanahu wa taala, tere leen ñu wutal borom bi subhanahu wa taala naataango ci lan? Ci jaamu gi nga xamante ni ñu ngi ko koy jaamu moom borom bi. Yàlla nag ci laaya ji dafay wax: alla tushriku bihi shay'a, bu leen ko bokkaale lenn. Shay'an boobee mu wax romboon na démb ci jotaay wi, ñu bamtuwaat ko tey, mooy ni bu leen ko bokkaale dara. Loolee dafa ëmb lépp loo xamante ni doomu aadama yi wala jinne ñu ngi ko jël di ko bokkaale borom bi, lépp dafa dugg foofe. Moo xam luy dund la, moo xam lu dee la, moo xam malayka la, moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam yonante la, moo xam waliwu la, lépp dafay dugg ci li Yàlla wax buñ ma bokkaale dara. Mooy ni képp koo xamante ni jël na aw yonante, bokkaale ko Yàlla, jox ko lenn ci àqu Yàlla yi, kookee dugg na ci tere wi le. Képp ku jël benn malaayka jox ko lenn ci àqu Yàlla yi, kookee dugg na ci tere. Asamalaak nag ku jël sëriñ sangam wala waliwu sangam, jox ko lenn ci àqu Yàlla, kooko gën a dugg ñëpp. Moo tax li nga xamante ni mooy tëralin bi, arab di ko tuddee qaida al kulliya, mooy règle générale ci buntu wi, mooy ni Iblis, mooy ni Jibril, mooy ni Muhammad ci buntu bi ñoo yem. Mooy ni comme ni nga xamante ni kenn waru ko jaamu Iblis, kenn waru ko jox lenn ci jaamu Yàlla yi, noonu it la ñu war a bañee jox lenn ci jaamu Yàlla yi Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wala Jibril alayhi salaam, asamalaak nag keneen ku dul ñoom. Waaye wax ji mu wax fii, alla tushriku bihi shay'a, bu leen ko bokkaale lenn, dafa ëmb it mbooloom façon bokkaale yi. Moo xam bokkaale goo xamante ni ku mag gi la, dina ñëw ci kanam, mooy lan, wala bokkaale gu ndaw gi. Moo xam bokkaale goo xamante ni dafa fés wala dafa nëbbu, moo xam bokkaale goo xamante ni ay jëf la wala ay wax la, yépp Yàlla dëxëñ na ko ci wax ji mu wax ni allaa tushriku bihi shay'a. Kon boog jàppal ni laaya ji tere na la nga jël ku mu mënti doon ci mindaafoon yi, aha, jox ko lenn ci àqu Yàlla. Waaye laaya ji tere na la, mbokku jullit wi, façon bokkaale yépp yoo xamante ni nit mën na cee tàbbi, moo xam bu ñuy wax la, wala bu ñuy jëf la, wala bu ñuy fas la, moo xam bu fes la ba feeñ, wala boog bu nëbbatu la. Lii mooy laaya ji ci tënk. Naam, tafaddal ya walad.
قال ابن مسعود رضي الله عنه: من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا، إلى قوله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل، الآية.
Mbokku jullit bi, ginnaaw gi mu rotalee ay laaye yuy wéral wala boog yuy firndeel ni Yàlla dafa war ñu wéetal ko jaamu gi, bañ ko wutal nend, dafa rotal nag wax gu genn kenn ci magub lislaam yi wax, muy Abdullah ibn Mas'ud. Mbokku jullit ñi, jullit ñëpp dañoo dëppoo nit ñi gën ci doomu aadama yi ginnaaw yonant yi mooy ashaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy àndanoo yonant yi. Nit mënut a ñëw seen ginnaaw ba gën leen. Yonant bi mooy wax mu ne xayru naas qarni, xayru naas qarni, mooy ña gën ca nit ñi gannaaw yonant yi, ña gën ca nit ñi mooy ñi jamonoon teg man, muy saxaaba. Yàlla wax: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen a gën ci xeet yu ñu génneel nit ñi. Loolee comme nu ko ñenn ci borom xam-xam yi wax, ñi ci njëkk a dugg mooy lan? Mooy sahabatu rasulillah, mooy àndandoo yonante. Moo tax beneen nit mënul ñëw seen ginnaaw. Loo am am xam-xam, loo baax baax, loo nekk ku ragal Yàlla, munoo toll ak ñoom. Ñooñu nag ñoo gën ci nit ñi ci bépp bunt, moo xam buntu xam diine, dégg diine, am xam-xamu diine, moo xam buntu jëfe, moo xam bépp buntu yow, ñoo ci jiitu ñoom saxaaba yooyu. Kii nag di Abdullah ibn Mas'ud bokkoon ci kàngamu saxaaba yi, bokkoon ci kàngamu saxaaba yi, bokkoon ñi ca gën a dégg Alquran. Moom moo lay wax, mbokku jullit bi, fii mu ne képp koo xamante ni namm na xool lii di dénkaane yonant bi, moo ni doomu aadama yi balaa ñuy génn àdduna dañuy joxe ay dénkaane. Léeg-léeg ñu bind ko, léeg-léeg ñu wax ko ne ah, bu ma fi jógee def leen nangam ak sangam, taxawee leen nangam ak sangam, ñu tuddee ko ay ndénkaane. Moom nag Abdullah ibn Mas'ud muy wax fii mu ne képp koo xamante ni ah, bëgg na xool, bëgg na gis lan mooy dénkaane yonent bi, mooy salawaatu rabbi wasalaamu aley, lan la dénk xeetam ginnaawam, aha, mooy ni lan la leen dénk ñu taxaw ci gannaawam moom yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu aley. Mu ne dénkaane goo xamante ni boo ko doon melele mën nga ni dañ koy def ab tampon. Aha, mu ne na jànga laaye ji Yàlla wax: ey yéen, wala boog qul taalaw, wax leen yow yonent bi, taalaw, dikk leen, ñëw leen, atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Ñëw leen ma jàngal leen, ñëw leen ma taril leen, ñëw leen ma wax leen li seen borom xaramal ci yéen. Ñëw leen yéen nit ñi, ñëw leen yéen wa mag, ñëw leen yéen jinne yi, ñëw leen yéen nit ñi, ñëw leen ma jàngal leen, wax leen la seen borom xaramal ca yéen. Mooy lan? Mu njëkk cee tudd allaa tushriku bihi shay'a, bu leen ko bokkale lenn, ba laaye ñetti laaye it toftale. Mbokk jullit ñi, waxu Abdullah ibnu Mas'ud bi laaj na aw dégg. Ah, ñun ñëpp xam nañu ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam bindul benn dénkaane bay ko xeet wi, bindul lenn ne leen ah, bu ma fi jugee de nekk leen cali. Loole moom bindu ko. Waaw, comme que loolee bindu ko, kon boog laaj bi sampu fii mooy Abdullah ibn Mas'ud lan la nam ma ci ah ndénkaane yonent bi nga xamante ni ku ko bëgg a gis na ñëw xool lii. Aha, lan la ca nam? Waxam ji moom Abdullah ibn Mas'ud mu ngi ci nam mooy Dafa la bëgg a wax ni bu nekkoon ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi bindoon na aw nenkaane gu muy dénk xeetam, bu nekkoon ni dina bind aw nenkaane goo xamante ni dina ko bàyyil xeetam, yii le laaye la leen di bàyyil, yii le laaye la leen di dénk. Ndax nag moom alayhi salaatu wassalaam, depuis ba ko Yàlla yónnee ne ko, aha, jox ko li mu ko jox, iqra bismi rabbika alladi xalaq. Depuis Yàlla wax ko ni wa anzir ashirataka al aqrabin, ne ko sa njegeñaale yi, aha, xupp leen, moytule leen bokkale gi ñu nekk. Depuis Yàlla ne ko ya ayyuhal mudassir qum fa anzir, ey yow mi nga xamante ni muur nga, jugal nga moytuloo nit ñi li ñu nekk. Depuis boobee moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dañul moom alayhi salaatu salaam di dénk nit ñi, di leen woo ci li aaya yi ëmb ci ay maana, ba Yàlla moom ko, moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Aha, kon boog yonent bi alayhi salaatu salaam dañul depuis ba ko Yàlla yónnee ba ko Yàlla di moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi di woo nit ñi ci lan? Ci li aaya yi, ñetti aaya yi ëmb. Te nag laaya yi boo ko seetloo, bu ki nekk ci ñoom ñett, Yàlla da koy jeexale zalikum wassaakum be, zalikum wassaakum bi, lii la leen seen borom, aha, dénk. Kon boog yonent bi bu doon joxe dénkaane, le boromam subhanahu wa taala dénk nit ñi la leen di dénk. Te lan la leen Yàlla dénk? Mooy laaye yii li mu ëmb. Te moom it alayhi salaatu wassalaam, aha, ci wooteem gi yëpp 23 at ci loolee la nekk. Kon boog bu doon dénk xeet wi lenn, lii la leen di dénk moom alayhi salaatu wassalaam. Kon boog loolee lu muy tekki rek mooy ni laaye yi, aaya yi, kenn folliwu ci dara. Moom la yonent bi doon woote ba jóge fi, te it moo war nit ñi ñu ci woote ba jonni ba bis penc di taxaw. Loolee nag lu mu lay tekki, lu muy tekki mooy ni kon boog tere nit ñi shirk, tere nit ñi ñu bokkaale, woo nit ñi ci lan? Ñu wetal Yàlla moom kott walis keneen. Loole moom munuñu wax ni jamono dem na dem a dem ba loole moom léegi kenn dootu ko jëfee. Déedéet, loole moom dafay des fii, aha, le temps que nit ñi ñu ngi des ci kaw suuf. Waaw, loolee nag gën na feddeliku war gi mu gën a war ci ñun ñu woote ci tawxiid, mooy tuloo nit ñi bépp façon jaamu keneen wala jël aqu Yàlla jox ko keneen. Loolee day gën a feddeliku ci jamono ji ñu nekk, mu jamono joo xamante ni réer wesaare na, ñàkk xam wesaare wu na, waaye it gën na feddeliku ci man ak yow ñi nga xamante ni ñooy doomu réew mi ñu tuddee Sénégal. Gën na feddeliku ci man ak yow ñi nga xamante ni ñooy doomu réew mi ñu tuddee Sénégal. Naam, ku ne ci ñun, aha, bu xippee bëtam wala mu déglu, dina gis wala mu dégg ay façon bokkale yu dul jeex ci dëkk woowee. Naam, man ak yow ñu ngi gis bis bu ne, ñu ngi gis nit ñi ñuy dem ci ay bàmmeel, jàpp ni kookee nekk ci bàmmeel bi mënal na leen lu toll ni tarfata ayn, te mënulu leen dara. Ñu jàpp ni kookee nekk ci bàmmeel bi, buñ ko diisee seeni soxla, mu fajal leen ko, te mënu ci tus. Ñu jàpp ni kookee nekk ci bàmmeel bi mën na yewanal seen dund fii ak àllaaxira, te loolee mënu ci dara. Man ak yow ñu ngi gis chaque jour ay nit soli dal seeni dal, wari seen waruwaay, dem ba ci ay nit yoo xamante ni nitu ay njabar lañu, ñuy njabar. Bal yematul foofee sax, télé yi, rajo yi, ñu ngi joxe ay numéro, maa mëneen bari fa. Naam, ba seen foo yooyo mooy bëre bi, aha, nga xamante ni dafa fees dell ki bokkaale, fees dell rendil keneen ku dul Yàlla, fees dell ak caaxaan ak faaxe. Ba seen football yooyo, nawetaan yi ak yeneen ak yeneen, fees dell ki xërëm ak njabar. Loole nag kon boog gën na feddali si sama kaw ak sa kaw, yow doomu Sénégal bi, man doomu Sénégal bi, ñu gën a taxaw ci li yonent bi taxawoon, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mooy xupp nit ñi, mooy tule leen lii di bokkaale, waaye it xeetal leen ci lan? Ci lii di tawxiid. Geetaru nag loolee nekk lu ñu yitteel guddeeg bëccëg, suba ngoon, ci jotaay yu ñu mën a nekk, ñu woo nit ñi lan? Ci ñu bàyyi, aha, lii di bokkaale. Ndaxte nag le fekk ñu ngi ci loole, nañu xam lii mooy aduna gi du yewoon mukk. Waaye le fekk ñu ngi ci loole, aha, nañu xam ni xajamal nañu ci suñu alaxira. Aha, kon boog laaye yii li tax Abdullah ibn Mas'ud Tuddee ko ni lii mooy dénkaane yonent bi, ndax benn Yàlla loole la wax: zalikum wasaakum bi. Yàlla dafa tëjee laaya yooyu, bu ci nekk lii la leen seen borom dénk. Te yonent bi nag du dénk nit ñi lu dul lu ko borom bi dénk, lu borom bi dénk nit ñi. Ñaar, yonent bi ba ko Yàlla yónnee bébee mu koy moom, salawaatu rabbi wa salaamu alay, dañul di woo nit ñi ci lii nga xamante ni moom la lay ŋànq ci ay maana. Kon boog bu doon dénk ci nit ñi, loole la leen ni dénk. Mbokk jullit ñi, lii mooy waxu Abdullah ibn Mas'ud ci tënk. Naam, tafaddal ya walad.
وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. فقلت: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ قال: لا. قال: لا تبشرهم فيتكلوا. أخرجاه في الصحيحين.
Ginnaaw loolee nag mu indiwaat beneen wax joo xamante ni yonant bi nag salawaatu rabbi moo ko wax. Yonant boobee nga xamante ni Yàlla da ko yónni woon ngir mu xupp nit ñi, moytuloo leen lii di bokkaale ak bépp ñaawteef. Yonante boobee nga xamante ni salawaatu rabbi wasalaamu aley, Yàlla da ko yónni woon ngir mu woo nit ñi ci tawxiid ak lépp loo xamante ni da koy dëgëral. Moom alayhi salaatu wasalaam nga xamante ni ba ko Yàlla laata Yàlla di ko yónni, comme moom ni mu ko xamee, ni mu ko waxee, xamal ko nit ñi, Yàlla dafa mere woon waa suuf yëpp. Li tax? Ndax waa suuf yëpp ñu ngi nekkoon ci jaamu keneen ak leneen lu walis Yàlla. Inna Allaha nadara ila ahli l ard fa maqatahum arabahum wa ajamahum, aw kama qaal. Mu ne Yàlla dafa xool waa suuf laata mu koy yónni moom alayhi salaatu wassalaam, mu xool waa suuf, mu mere leen mere gu taratar, moo xam arab yi ak ñu nekkul arab, illa baqaya min ahlil kitab, ba mu des ñu néew ci ahlul kitab ñu nekkoon ca seen téere yooyu indi, nekkoon ñu néew. Moo tax Yàlla yónni ko, def ko mu nekk rahma, yërmande, ngir lan? Ngir mu gindi nit ñi, yóbbu leen ci yoonu Yàlla goge, ngir mu yee nit ñi ci nelaw gi ñu nekkoon, nelawu bokkaale, nelawu jaamu keneen ku dul Yàlla, indi leen ci lan? Ñu yeewu nag ba xam yoon wi muy yoonu tawxiid. Moom alayhi salaatu wassalaam, fii Muaaz ibnu Jabal di kenn ci àndandoo mi, di kàngamul islam. Kii Muaaz mi nekkoon xale ci jamono yonant bi, waaye nekkoon kamfore. Muaaz bi bokkoon ci ñi nga xamante ni yonant bi seppi woon na leen ci biir saxaaba yi, jox leen ne sañ-sañ ñuy jàngale ci jàkkam googe. Muaaz bi yonant bi ba mu soxloo yónni nit koo xamante ni day dem Yaman jàngal leen diine, waaye taxawee foofe di leen atte diine Yàlla gi, moom la jël yónni foofe. Muaaz bi la yonent bi waxoon: yaa Muaaz, inni uhibbuka fillah. Yow Muaaz, xamal ni dama la bëgg ngir Yàlla. Te yonent bi nag du bëgg lu dul ku baax ak lu baax. Kon loolee lu muy tekki mooy ni Muaaz mi ku baax la. Dolli na luy gën a feddali loole li mu nettali fii. Mu ne man de dama waroon aw mbaam nekk ci ginnaaw yonent bi. Moo ni yonent bi dafa waroon mbaam, de teg ma sama ginnaaw, te aw teg ma ci ginnaawam, teg ma ci ginnaawam. Xoolal rek, yonent bi foofee dafa war mbaam. Loolee li muy tekki mooy ni suufe gi mu suufeel boppam. Waaye yemul foofu. Mu ne fa qaala lii, mu wax ma: yaa Muaadu, atadri ma xaqu llah ala al ibad? Yow Muaaz, ndax xam nga lan mooy aqu Yàlla ci kaw jaami? Muaaz ne ko wama, mu toftale ci moom yonent bi: wa ma xaqu l ibad ala Allah? Ndax xam nga lan mooy aqu jaami ca Yàlla? Muaaz mu ne ci tonet ne ko Yàlla ak yonent ñoo gën a xam. Yonent bi di ko jàngal ne ko: xaqullahi ala al ibad an yacbuduuhu wala yushriku bihi shay'a. Aqu Yàlla ci jaamami mooy ñu jaamu ko, ñu jaamu ko moom borom bi, duñ ko bokkaaleeg lenn wala dara. Wa xaqul ibad, waaye nag jaami ñoom seen àq ci borom bi mooy lan? Mooy du mbugal kenn ci ñoom koo xamante ni bokkaalewu ko lenn. Ba mu waxee loolu moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu aley, wax ko Muaaz, Muaaz ne ca tonet ne ko: ay ndaw Yàlla wi, Ndax nag duma dem wax nit ñi xabar gu neex yi, wax leen ni lii xabar gu neex la? Naam, mooy ni woote ci tawxiid, wax nit ñi aha nga ne li nekk ci tawxiid, loolee lu ñu war a bégee la. Moo tax koo gis aha yashma'izzu, mooy ni muy mer bu ñu woowee tawxiid, kookee na xoolaat islaamam, kookee na xoolaat imaanam. Bal jullit lu gën a màgg ci moom mooy tawxiid. Bal jullit aaya yi wax tawxiid, di wax ci màggaayu Yàlla ak aqu Yàlla, ñoo ëpp doole fuuf ci moom kay laaya yi wax ajjana ak bànneex ya ca nekk. Jullit dégg nit ñi di wax ci tawxiid, gis waa tawxiid moo ko gënal lu mu am. Waaye koo gis bu ñu waxee tawxiid mu daal di aha rasu, koo gis bu ñu waxee tawxiid mu mer, koo gis bu ñu waxee tawxiid mu naan ñii ñun la ñu bëgg a ŋaññi, kookee xamal ni mu ngi ci beneen yoon bu dul yoonu yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Xoolal Muaz, ba yonant bi waxee tawxiid, wax aqu Yàlla ci jaam yi ak leneen i xaar bu ñu taxawee ci aqu Yàlla woowe ci ay aha ci lan, ci payoor bu duun buy jóge seen borom. Muaz lan la ca teg? Mu ne: afala ubashiru nnaas, ndax duma bégal nit ñi ci xabar gu neex yi? Kon boog jullit bi fal yabshir bi tawxiid. Jullit bi dafa war ci moom mu kontaan ci tawxiid. Ba mu waxee loolee, yonant bi di jàngalekat gu mag, yonant bi di jàngale ku bu mag, mu ne ko: laa tubashirhum fa yattakilu. Aha, bu leen wax xabar gu neex gi ñu daal di ci wéeru. Loolee dina ñëw ci kalam lu muy tekki. Mbokku jullit wi le, lii di xadis bu mag a mag, lii di xadis bu mag a mag. Xadis bi boo ko setantelee, mbokku jullit wi, di nga ciy gis mu leer nañ ñi loo xamante ni kenn mënu ko lam-lame. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xer gi mu xeroon ci lan? Ci woo nit ñi, ci xamal nit ñi lan mooy tawxiid. Xer gi mu xeroon ci woote tawxiid, du ci ràññetle kenn. Xoolal kii di Muaaz, bokk ci kàngamu saxaaba yi, bokk ci seen borom xam-xam yi, waaye nag yonent bi du ne kii de borom xam-xam la, du ma ko wax lan mooy tawxiid. Mooy ni yow woote katu tawxiid, woowal ñëpp ci tawxiid, waxal ñëpp tawxiid, moo xam borom xam-xam yi la, moo xam ndongo daara yi wala ñeneen ñi, wax leen tawxiid. Moo tax yonent bi ba mu nekk ak Muaaz, ànd ak Muaaz, li mu lambool ci xam-xam, yonent bi wax ko lenn ci tawxiid. Aha, waaye laay ji wala boog xadis bi dalay gën a firndeel xeer gi mu xeroon moom alayhi salaatu wasalaam ci woo nit ñi ci tawxiid. Ba day dem ba war waayam, war mbaamam, waaye loole terew ko mu woote woo nit ñi ci tawxiid, woo nit ñi. Kay fa nag koo xamante ni am na jàkk, am nay école, am na yu bare, jumtuwaay yu bare bare, waaye du fa jubal kaddu tawxiid. Bu fay wax leneen la fay wax lu wuteeg tawxiid. Buy wax di joytu li xew ci dëkk bi, li muy joytu politiciens yu jël suñu alal, dëkk bi nga xamante ni mu ngi taa, dëkk bi nga xamante ni développé wul, dëkk bi nga xamante ni mburu mi seer na, courant bi seer na, yooyu yëpp moom rek lay joytu guddeeg bëccëg. Mel ni loolee rek mooy defar adduna nit ñi ak seen alaxira. Te nag mu ngi xippi bëtam ci biir këram, ci koñ gi mu dëkk, ci quartier gi mu dëkk, ci dëkk gi mu dëkk, gox gi mu dëkk, mu gis nit ñi ngi bokkaale Yàlla, jël ak ko Yàlla jox ko keneen ku walis Yàlla, koo xamante ni mënulul boppam tus ba koy mënal nit ñi. Ñoo xamante ni ñoo fenkolaay ci yoonu sénégalais yi démb ak barki démb balaa tey di ñëw, tere leen ñu jaamu seen borom, xam seen borom, xam diine yonent bi ba tënku ci. Indi leen yeneen mbir, yeneen doxalin, yeneen tëralin yoo xamante ni lim leen yóbbu yëpp mooy lan? Utal Yàlla ay naataango, jaamu Yàlla keneen ku dul Yàlla, jël aqu Yàlla jox ko keneen, topp keneen ku dul yonent bi. Waaye loolee yëpp du xeb, du ŋàppi wax ci dara, du ŋàppi wax ci dara. Te Yàlla may na ko jàkk, Yàlla may na ko école, Yàlla may na ko micro yu mu mën a waxee ci rajo yeeg télé yi, waaye du wax ci yooyu, leneen lay wax. Xoolal kii di alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla wax: laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Maa ngi giñ man borom bi ne am ngeen ci yonent bi aha royukaay gu mat, royukaay gu baax. Dem na ba war mbaam, aha, di woo nit ñi ci tawxiid, di leeral nit ñi tawxiid, di leeral nit ñi ngëneelu tawxiid. Yow nga am jàkk, yow nga am rajo, yow nga am télé, yow nga am école, doo ŋàppi wax ci bokkaale gi sénégalais yi nekk. Te bokkaale googu ñi ci nekk say mbokk ñoo ci nekk. Aha, bajjan, impaañ, yaay, papa, doom, aha, ak yu ni mel ñoo ca nekk.
Te doo wax nag, booy wax rek ci méttit méttit yu nit ñi di dund, mooy lan? Mburu gu cher, courant gu cher, politiciens yi nga xamante ni duñu wax dëgg, nangam ak sangam, yooyu ngay wax. Naam, yooyu ay monteef la, waaye monteef gi jur yooyu yëpp, wala boog bi leen sut lees, mooy lan? Mooy aqu Yàlla gi ñu jël jox ko keneen. Kon boog hadis bi da lay won ni yonent bi alayhi salatu wassalaam dafa xeroon ci wax tawxid. Aha, nit ñi nag bu ñu jàpp mukk ni ñoom at tawxid arafnaahu, tawxid xam nañ ko, jot nañu jàll ci leneen. Du ñu jàll mukk ci leneen, ci tawxid la ñuy wax, ci la ñuy dellu, nubdi fiihi wa nuid. Naam, ci la ñuy tàmbali ko, ci la ñuy dellu, moom tawxid boobee. Aha, mbokku julit bi, fii yonent bi dafay wax Muaz: atadri ma xaqu llahi ala al ibad? Ndax xam nga lan mooy aqu Yàlla, aqu Yàlla ci jaam yi? Aqu Yàlla mooy lan? Mooy yelleefu Yàlla, mooy lii nga xamante ni Yàlla rek lañ ko war a jooxel, moom borom bi subhanahu wa taala. Li nga xamante ni jaami waruñu ko jox keneen, waruñu ko defal keneen, waruñu ko fasal keneen ku dul moom borom bi subhanahu wa taala. Mbir mi nga xamante ni moom borom bi moo ko def farata, gàll ko ci loosu bépp doomu aadama, gàll ko ci loos bépp jinne. Mooy lan? Mooy ñu jaamu ko moom borom bi, bañ ko utal benn nden, bañ ko utal kenn kuñ koy bokkaale, bañ ko utal kenn koo xamante ni dañ koy def mu nekk naataangoom ci mbir moomee. Mbir mi nag Yàlla da ko yonent bi fii jaamu Yàlla moom kot, tawxiid, wéetal Yàlla ci jaamu gi, yonent bi da ko tuddee fii xaq, mooy yelleefu Yàlla. Naam, xaq. Waaye li tax mu tuddee ko xaq, bokk jullit ñi, arab yi buñ ne xaq mooy loo xamante ni dafa sax, saabitun, du fi jóge mukk. Loolee lu muy wundu mooy ni ndekete yoo tawxiid bi du fi mës a jóge mukk, day war ca yow ba bee ngay faatu. Munoo dema dema dem ba nga naan ah, tawxiid bi de léegi nangam ak sangam. Moo tax ñenn ci ñi nga xamante ni seeni tarixa ñëw na Sénégal, ay millions gi millions topp ko, bind ci seeni téere di wax. Waaw, loolee li di ñëw ci kanam yi dinañ indi seen yaxu wax ci seeni téere di wax naan nit ñi ku dem ba ja sujootal aha lii di garab, lii di xeer, lii di nangam ak sangam, ca dëgg-dëgg kooku sujootul lu dul Yàlla. Muy waxi nen, muy waxi nen, muy waxi nen. Li fi nekk day mooy lan? Mooy ni aqu Yàlla googee, wéetal ko jaamu gi, bañ ko wutal nend, bañ ko wutal naataango, jox ko lépp loo xamante ni moom dong moo ko yeyoo, nga jox ko moom kott walis keneen wala leneen. Loolu àq la goo xamante ni du fi mas a dañ. Àq goo xamante ni tant que sa ruux mu ngi ci yow, tant que yaa ngi nokki, day nekk àq ca sa loos, nga war ko jox Yàlla subhanahu wa taala. Xoolal Yàlla li muy wax yonantaam nga xamante ni moo gën ci jaamu Yàlla yi. Yàlla ne ko: wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin. Jaamul sa borom bébee ngay faatu, ba dee di la dikkal. Jaamu googee mu ko digal ne na ko def, amul app. Lu koy appal rek mooy lan? Mooy aha lii di ruuxam génn ci jëmmam. Jaamu googee lu ci jiitu, bal jaamu jooju munuñu ko tuddee jaamu lu dul ni dafa ànd ak tawxiid. Jaamu jooju lu ci jiitu mooy nga wéetal Yàlla. Kon boog fii ci laaya ji Yàlla mu ngi digal yonantaam: wahid rabbaka hatta yatiyaka al yaqin. Wéetalal sa borom, jaamu ko moom kot bébee ngay dee. Waaw, kon boog keneen ku ñëw naan la nangam ak sangam, di la woo ci bàmmeel, di la woo ci diw, boo amee soxla wool diw, boo nangam ak sangam, kii mooy xutbu zaman, mën na lu ne, kii di wax naan man am naa lii di tasrif. Aha, in qultu kun yakun bila taswifi, bu ma ne kun fa yakun day nekk. Kii naan dama am prise, damay branché rek mu nekk. Yooyu yëpp ñu ngi lay woo ci lan? Ci nga bàyyi lii Yàlla digal yonante bi, mooy nga wéetal Yàlla moom kott ba ba ngay dee. Bal ñu ngi lay wax ni utal keneen ko booleeg Yàlla di ko jaamu ba ba ngay dee. Loole nag boo ko defee, wuy leen, bàyyi li Yàlla digaloon yonante bi, na nga xam fi ngay teere mooy lan? Jahannam, wa bi'sal masir, mooy safara. Te loolee nag mujjuwaay bu mujj bu bon la. Waaw, nay leer ni bëccëg, mbokk jullit bi, ñaar moo mën a am: topp li Yàlla wax yonante bi, weetaleel sa borom bébé dee di la dikkal, jaamu sa borom, jaamu koo xamante ni amul lu ciy gàkk ci bokkaale, nga topp loolee. Boo ko nekk, boo ci toppee li yonent bi wax Muaaz, mooy ni alla yuadiba man la yushrika bihi shay'a. Loole moo la ciy fekk, moo ni Yàlla du mbugal ku ni mel. Wala boog nga topp ki lay wax ni man am naa kun fa yakun, Nga gëm loole. Bu ma ne nangam ak sangam day nekk, nga gëm la loole. Ñëw leen ci bàmmeel yi, nga ñëw nga dem ca loole, ubbi bàmmeel yi, peinture ko, karole ko, ne diw wàlli wu lañ fa suul, ku am soxla ñëw foofe, jug ci gox goxaan yi ñëw foofe, war ay war waayam, ñii yëgi ay roppalaan ñëw ba foofe, nga topp ñooñe ca loole. Bu boobaa na nga xam ni teggi nga yoonu Yàlla, teggi nga yoonu yonante bi, teggi nga yoonu ajjana, teggi nga yoonu texe. Te nag loolu waru la yow doomu Sénégal bi, bal loolu waru la yow doomu jullit bi. Mbokk jullit bi, hadis bi di hadis bu mag, dafay leeral. Xoolal Yàlla, yonante bi li muy wax ni, xaqullahi ala al ibad an yacbuduhu wala yushriku bihi shay'a. Aqu Yàlla ci jaamam yi mooy nañ ko jaamu, bañ ko bokkaale leen. Loolu boo toogee taxawee tuuti nga settantal ko, da ngay xam ni ndekete yoo liñ ma sant ak yow ak keneen ku dul ñun nekkul rek ñu jaamu. Déedéet, du loolu rek lañ ñu sant, waaye dañ ñoo sant, mbokku jullit bi, dañ ñoo sant, mbokku jullit wi, ñu jaamu Yàlla jaamu goo xamante ni dafay sell, jaamu Yàlla jaamu goo xamante ni dafa dañtalu set ci lépp loo xamante ni bokkaale la. Moo tax mu ne an yaabuduhu, yemul foofee, waxul nañ ko jaamu rek mu noppi, déedéet, wala yushriku bihi shay'a, te nag buñ ko bokkaale lenn. Kon boog nit ki mën nay woor, nit ki mën nay julli, nit ki mën nay sikkar, nit ki mën ngay tudd Yàlla lu bare bare, waaye nag fekk mu ngi defaale bokkaale, fekk mu ngi aw ci yoon woo xamante ni yoonu bokkaale la. Naam, mu ngi julli. Nit ñi nag boo leen waxee dañ ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi aje, ñii naan ñu ngi génne asaka, maa ngi saraxe, jàpp ni loolee rek doy na. Loolu, mbokk jullit wi, doyul, nañu xippi suñu bët. Naam, loolee lu baax la, waaye kañ lay baax? Ndax nit ñu bare ñu ngi koy def ci suñu doomu réew. Ñu ngi julli, naam, ñu ngi ci jàkk yi, naam, ñenn ñi ñu ngi tabax jàkk, naam, ñenn ñi ñu ngi dem Makka, naam, ñenn ñi ñu ngi saraxe, naam, ñenn ñi ñu ngi woor, naam. Waaye nag boo leen settantalee, saa su seen bët yi xonkee, jàpp nañu diw ak diw moo ci mën dara, jàpp nañu diw ak diw moo ci mën dara. Ñenn ñi jàpp nañu ñi ñu gas pax ba mu xóot suul leen fa, mënuluñu seen bopp dara, suuf si lekk na leen, fënax nañu, jàpp nañu ñooñu mënal nañ leen dara. Saa su seen bët yi demee ba xonk, nañu dem ca ñooñu. Loolee ñuy def noonu, loolee ñu gëm, loole yàq na julli yooyu yëpp, yàq na aj yooyu yëpp, yàq na woor yooyu yëpp, yàq na tudd Yàlla yooyu yëpp. Ñenn ci nit ñi ñu ngi julli, naam, ñu ngi woor, naam, ñu ngi saraxe, naam, waaye nag ñu ngi dem ci ñi nga xamante ni ñooy njabarkat yi, naam, ñu ngi dem ci njabarkat yi, di sàkku ci ñoom ñuy liggéey leen nangam ak sangam. Kon boog ñii ñëpp di def loolee te ànd ak nag ñu ngi julli, ñu ngi woor, nañu xam bu leer nañ ñi, bokk jullit ñi, nit ñi xamuñu lan mooy àqu Yàlla. Ñii xamuñu luy àq Yàlla, waaye ñii joxuñu Yàlla ak xam. Ndax nag ku xam àqu Yàlla, ku xam lan mooy àqu Yàlla, yii yëpp doo ci taxaw. Mbokk jullit ñi, fii yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tudd nag àqu Yàlla, ginnaaw gi mu teg ci nag àqu jaami, mu ne xaqul ibaadi ala Allah. Waaye nag àqu jaami ca Yàlla mooy lan? Loolee nag laaj diggin, mbokk jullit bi. Àqu jaami mooy àq yoo xamante ni Yàlla moo leen ko may. Yàlla ci mbaaxam, Yàlla ci yërmandeem moo leen may yooyu àq. Waaye nag du loo xamante ni ñoom ñoo ko moom, war ko, bu ko leen ko joxul rek da leen tooñ. Déedéet, waaye Yàlla moo leen ko may. Mooy lan? Mooy ni képp koo xamante ni bokkaalewu ko dara, moom du ko mbugal. Lan mooy loolu? Moom du ko mbugal. Aha, mooy ni loolee lu muy tekki mooy ni ndekete yoo tawxiid, wéetal Yàlla, jaamu Yàlla, bañ ko bokkaale dara, loolu maaniun min al adab. Loolu dafay tere nit ki, aha, lii di day dox diggante nit ki ak lan? Ak lii di mbugal. Day dox diggante nit ki ak lii di mbugal. Mooy lan? Ndax loolee day tekki ni ñi dee ci tawxiid ñëpp kenn du ci mbugal kenn. Wax ji dafa laaj faram fàcce. Mooy ni ñi dee ci tawxiid benn lañu ci ñaar ñi. Moo koo xamante ni tawxiidam mat na sëkk, Waaw, ba wundu ci moom ay jëf yu baax yu bare bare yu noot ay ñaawteefam. Kooke moom tawxiidam boobee dina ko tere du mu dugg safara. Mooy ni bu ñëwee yowmal qiyaama, Yàlla da koy dugal directement, da koy dugal àjjana, rahmatan minhu subhana, ci yërmandeem moom borom bi. Keneen koo xamante ni am na tawxiid, am na cosaanu tawxiid, waaye nag loolee des na lomp, tawxiid boobee motul motuwaay goo xamante ni moom lañ ko santoon. Mu def nag ay ñaawteef yu bare bare, ba ñaawteef yooyu noot ay tuyaabam. Ku ni men, mbokk jullit wi, génnul ci ñaari: imma Yàlla yërëm ko, daal di koy baal loola, dugal ko àjjana, naam, wala boog Yàlla dugal ko safara aw diir bu mu ko soob moom borom bi, ginnaaw gi mu génnee ko. Kookee tawxiid tere na ko mu sax biir safara. Kële tawxiid tere na ko mu dugg biir safara. Kii tawxiid tere na ko mu sax ci mbugalum safara. Kon boog lii lu mu lay wan mooy ni ku amul tawxiid, ñaar yooyu yëpp doo ca bokk, doo dugg àjjana, te it boo duggee safara tawxiid du la fa génnee. Boo duggee safara tawxiid du la fa génne. Loolee nag dinañ ko gën a faram-fàcce ci bunt yi di ñëw. Ginnaaw loolee nag, ba yonent bi waxee lii Muaz, Muaz ne ko: ndax duma bégal nit ñi ci xabaar gu neex yi? Waxoon nañ la ci njëlbeen ni lii lu muy wane, ndekete yoo tawxiid, wax tawxiid, wax ngëneelu tawxiid, woo nit ñi ci tawxiid, lu nit ñi war a yastabshiruuna bihi, lu nit ñi war a kontaan la, bég. Dégg laaya yi wax ci tawxiid, yi wax ci màggaayu Yàlla, yi wax ci tolluwaayu Yàlla, yi wax ci àqu Yàlla, dafa war a nekk loo xamante ni moo tooyal xol yi. Waaye nag war yu nekk comme diw ak diw, nga xamante ni kaddu tawxiid fu mu jug ñu wax tawxiid, faram fàcce nit ñi tawxiid, wax leen aqu Yàlla, ñu rasu mer ba ci xonk, ñu fudd. Li tax yasma'izzuun, ñu mer? Li tax bugguñu kaddu tawxiid jug? Li tax jug? Li tax ñuy ndurool Abu Lahab ak Abu Jahlin bi nga xamante ni ak ñu mel ni ñoom ca jamono yonent bi di jaamu xërëm, jàpp ni kaddu tawxiid war fi jug, ba Yàlla wax ni bu ñu tuddee Yàlla moom dong ñu mer? Li tax yow jullit wi, li tax yow nga ne doomu jullit nga, yow nga jàpp ni sax yow ci tarixa nga nekk, wala boog sa ñu tarixa nga, jàpp ni yow walliwu nga, te bu ñu tuddee ay alquran yi wax ci tawxid, hadith yi wax tawxid, jàngal nit ñi tawxid, wax nit ñi aqu Yàlla, for dajji lépp loo xamante ni, dàq lépp loo xamante ni bokkaale la, ngay mer? Li tax ngay mer? Te Muaz dafa wax ni: afala ubashiru nnaas, ndax du ma bégal nit ñi? Ndax du ma bégal nit ñi? Ala kulli haal, ba Muaz waxee loolu, yonent bi ne ko: laa tubashirhum, bu leen bégal ci lii, bu leen bàyyi leen rek, bàyyi leen. Li tax? Fa yattakilu. Ndax yonent bi ragal na ñu wax nit ñi lii, ñu am déggin gu ñaa bu bon ci wax jooju, jàpp ni buñ ne tawxiid rek kon boog defal naa ta talax gu la neex. Te loolee nag dañ ko dégg ci ay nit, dañ ko dégg ci ay nit ñoo xamante ni sax nee nañu ñu ngi góorgóorlu ci sunna, waaye amoon déggin gu ñaaw ci lii, ba jàpp ni bu ñu bàkkaar gu ñu mënti def, muy njaaloo, muy nangam ak sangam, comme que am nañu tawxiid rek baax na. Loolu nag la yonent bi doon bañ. Moo tax mu ne Muaz bu ko wax. Wala mooy ni wéeru daal ci tawxiid bi, jàpp ni yeneen jëf yu baax yi, wala boog jarul nga ci bëri la, wala boog yeneen jëf yu ñaaw yi, yooyu jarul nga koy moytu. Léeg yaa ngi ànd ak tawxiid, yow mucc nga. Mbir mi demeewul noonu. Moo tax nag yonent ne: laa tubashirhum fa yattakilu. Kon boog mbokku jullit ñi, laaya yi ñu jàng, hadith yi ñu jàng, waxu sahaaba yi ñu jàng ci buntu wi, beral na, leeral na, leeral goo xamante ni amul luñ ci lam-lame ni tawxiid dafa war ci man ak yow, ni tawxiid dafa war ci man ak yow. Leeral nañu ci biir wax ji ni nit ñi seen dund munta yewoon fii ci àdduna wala fële ci àllaaxira, lu dul ni rek bu ñu jëmbalee lii di tawxiid. Leeral nañu ni nit ñi wala boog gox-goxaan yi wala dëkk yi munuñu avancer, munuñu am li ñu bëgg ci dund gu naat àdduna ak àllaaxira, lu dul ni rek dañoo tee ci tawxiid. Waaye leer nañu ñun doomu Sénégal ci lii ñu rombugum rek ci téere wi ne nekk tey yow ñu bëri ci suñu doomu dëkk bi ñu ngi aw ci yeneen yoon yu wuteeg yoon wi nga xamante ni moom la ñu Yàlla yu awloo, muy lan? Muy yoonu tawxiid. Ndax ñu bëri ci doomu Sénégal. Nax nañu leen ba réeral leen, di leen woo ci leneen lu wuteeg tawxiid, woo leen ci ay bàmmeel, woo leen ci ay sëriñ. Waxoon nañ la démb waxu kenn ci sëriñ yooyu, waxoon ni moom Yàlla moo ko jagleel xam-xam. Lu mu ci namm mooy xam-xam goo xamante ni lu fàddu nit ñi, moom da koo xam. Waxoon nañ la démb kenn kookee li mu waxoon, démb jooju li mu waxoon ne Yàlla moo ko may ak tasrif, mooy muy doxal àdduna bi. Waxoon nañ la démb li mu waxoon ne Yàlla moo ko may, aha, bu ne kun yakun bila taswifi, bu ne kun nekkal rek mbir mi dafay nekk. Loolee mu wax waxi neen la. Kon boog li mu ci teg naan bila buxtaan, li ma leen wax nag nekkul sos, nekkul nar, loolee kenn du ko déglu. Ndax nag loolee rek mooy nar. Ndax àdduna ni muy doxee, àdduna ni muy doxee, jamono ji mu dund moom, leeral nañ ñu ni li mu wax noonu tus du ci dëgg. Ndax nag jamono jooju la tubaab yi ñëw Sénégal. Naam, jamono jooju la tubaab yi nga xamante ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonant bi, l'islam la ñu bëgg a, aha, dindi ci kaw suuf, di ko xeex. Jamono jooju la tubaab yi ñëw Sénégal, aha, teg doole waa Sénégal, indi fa seen diine, xeex diine l'islam. Waaw, comme que moom mënoon na kun fa yakun, li da waxul rek kun, tubaab yi jógee foofu, Yàlla faagaagal leen ñoom ñëpp, diine l'islam jëm ci kaw. Wala boog waxul sax kun ba tubaab yooyu nekk ay jullit. Wala waxul kun ba benn doomu Sénégal du naxu ci tubaab yooyu ba gëm li tubaab yi indi te muy ñawteef. Waaw, ba mu amee kun fa yakun, li tax doomu jàngoro dugg ci moom, mu dem dëkko dëkk ba dem ba Londres di faju? Li da waxul kun fa yakun, Sénégal jamono jooju pays am na fa, feebar yu dul jeex am fa, ndaam nit ñi di dee, bekkoor am na fa ci année 20 yi, ci année 30 yi, ci année 40 yi. Bal tubaab yi ñëw nañu 1941 bombardé Dakar. Waaw, li da waxul kun ba ñaawteef yooyu, tooke yooyu yëpp amul Sénégal? Bu nee ne bëgg na waa Sénégal, bëgg na doomu Sénégal, te képp koo xam ne man yuhibbuni wa yarani, te nee na képp koo xamante ne bëgg na ko, gis ko, mu ngi ci jannatul xuld. Li tax waxul, li tax waxul, aha, loolee kun ba Sénégal naat? Aha, li tax waxul kun ba waa Sénégal yëpp bëgg ko? Li tax waxul kun ba dëkk gi mu juddoo, baayam sanc ko, mu am fa ay problème, moom ak ñi mu bokkal baay, ba génne ci dëkk boobe? Li tax waxul kun? Kon bokk, hada huwa al buhtaan bi aynihi. Lii mooy sos, lii mooy nar. Boo bëggee gis lan mooy nar. Kon bokk ya mbokk jullit ñi, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, aha, jàngoro ju mel ni waa ji ak ñu ni mel, ñu ngi ciy woo xeetu Sénégal. Yàlla fanqal ko Sénégal, sorel ko Sénégal, sorel ko Sénégalais yëpp. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def Sénégal dëkku tawxiid. Góor ñeeg jigéen ñi, mag ñeeg ndaw ñi, ñëpp xam lan mooy tawxiid, taxaw ci nag, geetaru nag ni leneen, leneen du fa jub, leneen du fa jub. Yal nañu Yàlla may loole. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalili arrahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli daa'in ila التوحيد إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.